Xaraw nee na wa asim bi farisin wa Jibrilu qaadimun warusun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati walil kufri sullun wa hawaanu.
Di fedd li bala ñoo jàng li Cheikh Mamadou Amine wax ci wàllu jàngalekat yi, ñu takk seen bopp de nekk wenn say def ay formation bi tatbiq. Tatbiq nag mooy nga dem jàng ci kanam ku man alquran mu déglu la, wax la fi nga war a defaraat. Loolu bokkut ak jàng rek ahkaam yeeg théorie. Boo ko defee lu tax nga man. Ndax ñu daan jël alquran ci saxaaba dañ ko daan jël ci mag ñi. Alquranu yuxadu min afwahi almashaayix almutaqinin. Wax na leen sànq, joxoon leen Ceerno Souleymane, ku dem ci kanamam toog ci kanamam jàng mu déglu la. Li des sam jàng ci ayib lépp ci tajwid la ko wax ak ci riwaaya, ñaar yëpp te ñaar la, ayib bi tajwid ak ayib bi riwaaya, bu nekk ak cheikhul muttaqin moo koy xam. Am na wax ne boo jàngee téere tajwid yëpp ba mu jeex te toogoo ci kanam ku ko mën nga tatbiq mu déglu la, du tax nga mën alxuraan. Loolu moom il faut ñu bàyyi ci xel. Kii nee na chaîne bi mu tudd Farouk, ah Farouk TV, soppe Farouk. Ah, yàlla boo leen ci soppe Farouk yi. Xam naa ay quelques aaya la ñuy jàng rek bi riwaayati Xalaf an Hamza insha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتابه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Xaraw nee na wa asim bi farisin wa Jibrilu qaadimun warusun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati walil kufri sullun wa hawaanu.